Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum mbokku internet jàmmjiinfo.net, mbokk yi ni ñu koy safoo saa su ne itam di jaajëfal mboolem suñuy téléspectateur bu jàmmjiinfo.net. Mu mel ni rek ñu ngi dem ci bërëb bu sell bi fële en direct ci ligne bi ci bërëb bu sell bi di Tiwaawan. Bu ñu ko wax itam dinañ fa fekki oustaz Iran Ndao. Balaa ñuy sori ci ligne bi, oustaz, nuyu nañ la.
Sëñ Mountakha, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa ñuy déglu site bi ak di ko seetaan, di leen ñaanal jàmm. Turu site bi nga xam ne moom ngeen am muy Jàmm ji Info, yal na Yàlla defal jàmm jooju ci àdduna bi yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz. Daanaka mën nañ ne wàllum actualité saa su ne dañ ciy faral di waxtaan, muy yaakaar naa muy xew-xew tabarkàlla di xew-xewu l'islam, muy màggal Poroxaan bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal ci njiital Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides, muy soxna Maam Jaara Bousso Jaaratullahi. Oustaz, mu mel ni rek ci jamono, xam naa foofu la ñuy tàmbalee jotaay bi, muy jotaay boo xamante ni tam jamono tey yëngu na ci comportement soxna yi, ci comportement solin bi, ci comportement xëcc mbooloo, ci comportement itam woote ci jamono. Oustaz Iran, lan nga mën a indi tey ci histoire bu ñuy waxee soxna Maam Jaara?
Waaw, xam nga, jërëjëf. Ginnaaw bu ñu ñaanalee sunu kilifa Sëriñ Muntaxa, Yàlla may ko mu dund lu yàgg ànd ak wér.
Amin, amin.
Te liggéey bi nga xam ne mu ngi ci kanamam di liggéeyu maamam, mu def ko nu gën a dàq ni mu ko bëggee.
Alhamdulilah.
Ñaanal itam ñu jëm Poroxaan ñëpp, Yàlla sàmm leen, ñu dem ci jàmm, delluwaat fa ñu jóge woon ci jàmm. Waaye Muntaxa, xam nga li ma ci bëgg a wax.
Waaw.
Mooy Alquran dafa am lu mu wax. Mooy wa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasul.
Wallahi.
Su ngeen dematee ba jamono jaxasoo, da ngeen di bàyyi la ngeen nekk ci dellu ci Yàlla ak yonent bi.
Wallahi, wallahi.
Mu jeex. Waaye xam nga xale yi dafa am lu ñu génne bees. Mooy bu Muntaxa ne nañu roy ci maam Jaara wala maam Faawa Doole wala maam Kumba wala maam Nangam, ñu ne ah waaye ñun seen jamono la, ñun du suñ jamono.
Wallahi, wallahi.
D'accord na, waaye kon ñoom it nañu nangu ne kon jur ku baax dootu leen yomb, ndax ñooñu fi jur sang yi.
Wallahi.
Te roy ku baax bu weesoo, kon jur ku baax dootu yomb.
Wallahi.
Maam Jaara nag, man école laa ko def, école. École la. Parce que seetal li ko Yàlla defal, bul defee ne ay pexe la wala ay nas la wala ay dugal. Waaye maam Jaara li mu am daf ko liggéey.
Wallahi.
Yemul ci liggéey ba, daf ko sellal. Gis nga Muntaxa, dinaa la wax tey lëf. Da nga am ñaari soxna wala ñetti soxna sa kër ñuy sëy. Am ku ñëpp soupçonné contre ko ne kii baaxul nangam nangam.
Wallahi ndeysaan.
Am ku ñu ca tagg ne moo baax, kañu ne baaxul jur fa ña baax. Xam nga lu tax? Moom la muy def Yàlla tax na te sellal na ko. Ña ca des dañ doon ngistal xëy na moo tax.
Wallahi.
Waaye liggéey yomb na, liggéey yomb na Muntaxa, liggéey yomb na.
Wallahi.
Waaye sellal ko moo jafe.
Lu wér.
Soxna maam Jaara boo seetee. Waaye nag diggante bi mu nekk kenn mënu ca nekk di mel neneen lu dul ni mu mel.
Wallahi, wallahi.
Koo xam ne baay daara, yaay daara, borom kër daara, foo mën a jëmati? Amul fooy dem. Allo, allo.
Wallahi, wallahi.
Waaw, xam nga gannaaw téléphone la, il faut may xam ndax ñu ngi ci ligne bi am déet.
Bien sûr.
Waaw. Xam nga yooyu bu amee, baay daara, yaay daara, sa borom kër daara, mënoo génn daara.
Ak a wér, ak a wér.
Ci maam Jaara li mu liggéey yépp daf ko sellal. Bi muy ne ci daar yi, xam nga 16 ans, 16 at ku ko am.
Wallahi.
Diggante bi nga mokkal fi alxuraan, jàng fi téere yi. Ba pare nekk ca daara ja, nekk ca waañ wa, nekk ca bojjukaay ba.
Nekk ca teen ba di root.
Wallaahi.
Boole lool ak sa service wuy jur. Nga jógee fa ñu yóbbuwaat la ci beneen école bu mel noonu. Tegaat ko ci loxo Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Mu fekkaat fa daara. Fekk fa teen ba, fekk fa sayaan ya, fekk fa mbojj ma, fekk fa soq ba, fekk fa fóot ma. War nag jox Yàlla li mu moom te dara du ci manqué. Mor Anta daraam du manqué, njaboot gi dara du manqué. Kooku moo tax taluloon dara.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Moo tax gis nga dem Poroxaan, sëñ Muntaxa.
Wallahi.
Dem Poroxaan, xam nga luñ fay wuti? Jëli leçon.
Jëli leçon, dëgg la.
Waaw. Man loolu laa gëm.
Wallahi, wallahi.
Kuy dem Poroxaan di jigéen rek, jëlil leçon luy loolu. Nga ëmb sa doom. Ni ëmb métti, mucc métti, xale di judd ñu nodd ci nopp ndeyjoor, lekkaam ci càmmoñ ne Soxna Jaara Buso. Bésu màggal jot na Poroxaan sore.
Wallaahi.
Na mu sore. Mu ngelaw wala mu tàng wala mu naaj, lu mën a xew. Bés boo xëyee fii dootoo gis oto, ku bëgg a tukki jour boobu doo am oto.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Ñu jógee fi dem Poroxaan, nga jël doom boobu nga ëmboon nga boot ko, yemoo ca nga dagg paas wuuti Poroxaan, yemoo ca nga dem rangaat ba yëgg ci kaw rawdu Maam Jaara Buso, nga sukk ci kanamam, jël turandoom uuf ko, ñaan sa soxla, ñaanal ko. Boo fa jógee war nga faa jëli bind bu rëy.
Wallaahi.
Mooy soxna sii tëdd di jigéen, lan la def ba ma ëmb doom ñu tuddee ko ko? Lan la def ba ma rang ko? Lan la def ba may ñaan ci barkeem? Ñu ne daa amoon góor gu ñor Serigne Mor Anta Sali Mbakke.
Wallaahi.
La ko war ca moom def ko na ko def li ko war ci diggante mook boroomam. Moom la ko Yàlla fayee bis bi. Ngeen ne su ma delloo, su may ñibbi, du ma jënd orange, du ma jënd mandarin, du ma jënd uul, du ma jënd xaal, du ma jënd pomme. Déedéet, sama sëri ca maa ngi koy jëlee ci Soxna Jaar. Mooy su ma delloo, lu ma doon def ci lu baax danaa ko xeeb, lépp lu ma doon def ci safaan dinaa ko bàyyi, lu ma jàppoon sama borom kër dinaa ko yokk, lu ma ko xeeboon danaa ko moytu, lu ma taxawoon njaboot dinaa ko yokk, lu ma sàgganee njaboot dinaa ko moytu. Lii mooy sëri ca ku dem Poroxaan ci Soxna Jaara.
Allahu akbar, te dëgg la.
Waaw, kon sëri ca bi loolu la yow itam.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay.
Lii rek nga fa mën a jëlee.
Wallaay.
Xam nga ziar, baatu ziar, xam nga lu muy firi ci arab?
Waaw, bismillah.
Du ziar de. Mu ngi tudd ziyaadatu, ziyaadatu. Muy firi ndo dolleeku.
Dolleeku.
Mais lii ma la wax, boo tiimee soxna su baaxee noonu, waxuma dara, man sax waxuma dem Poroxaan.
Ndeysaan.
Waaye am na lu war a tax nit ñi dem Poroxaan, mooy lan? Cheikhul Khadim nee na ku ñëw fekk ma fa.
Oh, allahu akbar.
Soo ma fa fekkul, boo toogee tuuti ma fekk la fa. Dajeeg Sëñ Tuubaa ci barab jar na lu ne.
Wallaay ndeysaan, wallahi.
Am de.
Wallaay ndeysaan, jar na ko de.
Soo ñëwee fekk ma fa, soo ma fa fekkul, boo ne jàng jàng mooy boo toogee tuuti ma fekk la fa.
Allahu akbar.
Kon mën nañ ne dajekaay Sëñ Tuubaa mooy Poroxaan.
Poroxaan, dëgg la.
Waaw, kon mën nañoo wax loolu.
Dëgg la.
Mooy Poroxaan.
Wallahi.
Nga gis jigéen jooju, kon boo fa jógee nag, Sëñ Muntaxa, te yokkuwoo ci sa jikko, yokkuwoo ci sa yiw, yokkuwoo sa jaamu Yàlla, yokkuwoo ci fonk sa jëkkër, yokkuwoo ci bëri yërmande, jàppal ne da ngaa sonni, mais moo mais jëlewoo fa sëriñ.
Wallaay dëgg la, wallahi.
Waaw.
Wallahi.
Sëriñ, gis nga Maam Jaara école la.
Dëgg la.
Demal ci yow, da ngay liggéey ci internet, xam nga da nga ciy liggéey. Léegi seetal internet bi.
Ndeysaan.
Vérifier ma rek, boo paree nga vérifier ma ci monde bi ndax am na benn jigéen bu am bés bi Maam Jaara am.
Wallaay.
Seetal ma ko.
Ak a wér, ak a wér li nga wax.
Non, dama laa seetloo de.
Wallahi, ak a wér.
Soo gisee nag ma yónnee vocal ne ma gis naa ko, soo gisu nag ma ne gisuma.
Ah, wallaay dëgg la, li nga wax dëgg la.
Bés bu mel nii ci réew mu ñuy wax Sénégal rek la am.
Wallaay dëgg la.
Jigéen ji ñuy wax Maam Jaar rek la am. Mu dëkk ca Poroxaan ak na mu sori, fu ne doom aadama jógee fa, war ngaa xam ne kii fooyewul daaraam, fooyewul wuy juram, fooyewul Maam Mor Anta Sali, fooyewul Yàlla.
Wallahi, wallahi.
Waaye ku leen fooyewul kenn du la fooye.
Wallaay, mais oustaz, li ma ci yem, li ñuy wax ci zaahir ci jamono, 33 ans, 33 at rek daanaka ci jamono.
Waaw, xam nga dañuy wax ne Muntaxa, almaalu bi falsafatihi laa bi kasratihi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dañu ne nit am na 100 000 francs.
Dëgg la.
Dàq dund borom 100 millions.
Wallahi.
Maam Jaara dafa amoon kilifa.
Allahu akbar, wallahi.
Dafa am kilifa. Amul benn porox ndoll bu mu mën a jaar. Maam Jaara loo soxor soxor ak lu coow li bëri bëri, déggaloo ko lenn lenn lu mu wéttil maam Mor Anta Sali, baa lu mu ko bañal, baa ay wuy juram, baa mu def taalibe yi safaan, déedéet.
Wallahi.
Lépp maam Jaara xocc la, xocc.
Wallahi, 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 wallahi. Te oustaz, am na, oustaz, nga baal ma, am na benn jàngale, oustaz, bu ci am ci biir, oustaz.
Mais loolu benn
Ndax loolu yaakaar naa sax daf ci am solo. Doguma la, waaye li ñuy wax ci jamono ba nga xamee ñu ngi ko war a dem wër ko yóbbu ci kër borom këram, mais li bu mu sëgee ubbi kaamil bi, li mu wax dafa xamal ni leen rek ma metti. Ñu ne ko xanaa fa nga jëm da nga faa ragal? Mu ne déedéet, mais damaa xam ni yonent yi dañuy wax ni yonent far na, amatul ci jamono, waaye bu dul woon loolu fa ma jëm danaa ko wàcce ci jamono.
Waaw, xam nga. 33 ans yi nga wax, dinaa ñëw sa question boobu.
Waaw.
33 ans yi nga wax.
Waaw.
Ne daf ko dund ak li mu ci liggéey.
Ndeysaan.
Dellul ci suratul qadri.
Allahu akbar.
Inna anzalnahu fi laylatil qadri. Wa ma adraka ma laylatul qadri.
Wallahi.
Laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Wallahi ndeysaan.
Yàlla jël génn guddi rek, génn guddi rek.
Oh.
Mu gën 1000 weer.
Allahu akbar.
Mooy 33 ati maam Jaara ak ñett moo gën 100 000 at.
Het. Allahu.
Boobu nga koy déggee.
Het. Allahu.
Waaw, génn guddi laa wax, génn guddi gën 1000 weer.
Akbar. Wallahi ndeysaan.
33 ans yi maam Jaara gën na 30 000 at. Wala 30 milliards yi at ak ñett.
Ndeysaan, allahu akbar.
Parce que amul porox ndoll.
Dëgg la.
Su nga bi mu ñëwee, loolu nga wax.
Waaw.
Mook soxna Anta Ndiaye.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo doon xas. Maam Anta ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Parce que ci doxam ak itteem ci la maam Jaara ñëwee ci loxo maam Mor Anta.
Wallaay ndeysaan.
Ndax gis na ni góor yàlla yëpp a ngi koy xëccoo. Mu ne kii de Mor Anta laa ko yéene woon. Waaye bi ñu ñëwee, xam nga, dafa jaadu. Jàmm ji info bu ñu demee Poroxaan.
Wallaay ndeysaan.
Ñu toog ne waa gars yi nu ñuy tëralee.
Dëgg la.
Waxtaan wolof day wax ne yenu ko ci xëddeen dañuy yëgoo.
Dëgg la, ak a wér.
Waaw, biñ ñëwee ba yegg si nag, bañ toog benn bés la ko maam Anta ne ko waa soxna Jaara, man de dama am lu ma gis buur yi di ko def, mooy xas.
Wallaay.
Mu ne ko xas, mu ne ko du xasu xasante de, waxante lu ñaaw de. Muy buur bu ne bu waree dajeeg moromam, mooy signature contrat rek, moom laa la ko mën a firi, mais xale yi war a seetaan site bi.
Wallaay ndeysaan.
Mooy signature contrat. Xam nga mbër mu ne danaa la def nii, danaa la dóor nga daanu. Ki ne danaa la 5 minutes laa la may. Ki ne danaa la dóor balaa jant bi so. Loolooy xas.
Waay wallaay, tëkkonte.
Waaw. Mu ne ko nag damaa bëggoon maag yow ñu seet lan la ñuy jaayanteeg yàlla. Ku ne seet lan la war a liggéeyal Mor Anta ba jur fi doom bi mu bëgg. Yow ban façon doom nga fi bëgg?
Wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Xam nga marchandise mu ne am na njëgam.
Wallaay dëgg la, wallahi.
Doom bi nga bëgg nag, wax ma nag njëgam, muy marchandise mi nga bëgg, njëg boo bëgg a joxe.
Allahu akbar.
Maam Jaara ku yeewu la, ndax boroom xam-xam la.
Wallahi wallahi.
Mu ne ko soxna Anta, ginnaaw yow yaa ma gën a miin loolu, yow xasal ba pare.
Allahu akbar.
Maam Anta ne tekk ba mu yàgg ni ko dinaa fi jur jant ak weer.
Oh, wallaay ndeysaan.
Maam Jaar ne dënn ba mu yàgg ne ko ah, jant ak weer na lu ko tiim yombatul, may ma ba suba ma xalaat.
Allahu akbar.
Ba mu demee mu commencé bàqara. Moom maam Jaara Buso.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Muntaka.
Kéemaan la.
Sénégal buñ iñaanu loon.
Ndeysaan.
Sénégalais buñ soxoru loon. Dama ne la ku sëgg for jamaa.
Allahu akbar, ak wér.
Li ñu yàlla may ci ñu baax amul fenn.
Billahi billahi. Wallahi dëgg.
Déglul de li maam Jaara bëgg a def. Waaye itam Muntaka, àdduna lu fi jar doyee di amul.
Wallaay dëgg la.
Lu fi jar yàq sa personnalité amul.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Maam Jaara commencé ci bàqara, alif laam miim daalikal kitaab. Di jàng, di jàng, di jàng, di jàng. Waaw.
Allahu akbar.
Ba yegg ci laaya bi yàlla wax ne yonent bi.
Waaw waaw.
Gannaaw yonent bi saye tëj na yonent.
Oh.
Waaw.
Allahu akbar.
Jeex na.
Ah, leçon ñëw na de, wallaay ndeysaan.
Foofu mu ne, foofu nag la ronkoñam tuuroo.
Oh, allahu akbar.
Fi yàlla ne dootuma ci yonent bi, kaste naa lépp.
Allahu akbar.
Jeex na. Mu jooy Bi mu xëyee, maam Anta ne ko: "Waaw, lañ waxoon foo ca tollu?" Mu ne ko: "Man de dama doon jeex ci alquran ndax yonent jeex na wala jeexul." Waaw.
Ay wallaay.
Waaye ma yegg ci Muhammadu Rasulullah ba fële. Wa ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina.
Ndeysaan. Lay ndeysaan.
Ba ma yeggee ci wax xaatima ji rek, sama naw gi ne rës.
Oh.
Mooy fi Yàlla ne saye kas, tëj naa bunt bi. Caabi ji damm naa ko, dootuma ko tij.
La ilaha illa.
Moo tax ñi nekk ci dëkk bi oote yonent dañoo feebar rek.
Wallaay ndeysaan.
Yeboo ñu jàngal leen fàll xeeg naa si, wéruñu de.
Wallaay ndeysaan.
Ah, nañ leen jàngal fàll xeeg naa si, ko mën a fajara faj leen, ñu ndëppal leen moo gën de. Nañ leen ndëppal. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Nañ leen ndëppal. Waaw. Moo gën.
Ndeysaan.
Ñii fi nekk di ànd ki góor jigéen ñi, yar leen.
Ndeysaan.
Góor jigéen ñi ñu àtte sharia, rey leen. Parce que loolu la yoon santaane.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaay.
Loolu la yoon santaane.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.
Waaja